Final moom fête la. Yàlla dimbale nañu boo jàll na ci jàmm malgré menace yu ndaw yu ci xawoon am, mais parce que dañ nekk ci période électorale, mais grâce à Yàlla def na daal jàll na ci jàmm. Waaw, municipalité bi vraiment def na lu rëy parce que yokk na mise bi, muy senior di cadet yëpp, vraiment yokk na ko bu baax. Subvention ASC aussi yokk na ko bu baax a baax a baax. Waaw, stade bi ni mel nag, ñun ñëpp ñoo ko gis, vraiment muy situation boo xam ne neexul kenn, parce que ndaw ñi moom fi ñuy fooyee fu nekk dafa war di nekk fu set, fu rafet. Bëri na ñax, bëri na poussière, mais maire nee na moom bu fekkee Yàlla def na ne moom la ñuy reconduire, dina fi tabax beneen turbine, dina rénover tamit stade bi.
Sentiment de satisfaction parce que tey bu ñu ñëwee gis stade bi, jeunesse bi tey ni ñu ñëwee ci finale bi, alors ce qui veut dire que jeunesse bi ak seen maire dëgg-dëgg complicité la. Jeunesse bi jege na seen maire, seen maire jege na ay jeunesse am. Waaw, vraiment moo tax tey li ñu gis fii sentiment de satisfaction la. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Gros war na nekk 8 millions et quelques. Bon, 6 millions quelques yi dafa dem ci subvention yi ñu jàppale équipe yi, 2 millions yi ak lu teg dem ci mise coupe du maire. Voilà, noonu lañ ko répartir. Comme vainqueur coupe du maire dina am 500 000, mu nekk benn augmentation, benn hausse boo xam ne am nañ ko ci de 100 000 francs parce que 400 000 la woon. Vaincu bi dina am 300 000. Kenn ku ci nekk dina am paire de maillot, trophée ak bal complet plus bas. Voilà, loolu mooy am. Cadet yi tamit noonu lañ dañ leen yokkal ñoom tamit. Voilà, vainqueur bi day am 200 000, vaincu bi am 150 000, paire de maillot, bal ak trophée. Waaw, noonu la daal. Yeneen ASC yi, alors chaque ASC, 13 ASC, ASC bu nekk jox nañ ko 150 000. Daaw ñu amoon 130 000, am nañ tuuti jéego. ASC communal bi, on a maintenu, peut-être jox nañ leen 1 500 000. Association élèves étudiants, ñu jox leen ñoom tamit 1 500 000. Mooy les gros lots daal. Le reste, ça varie entre 50 000 et 20 000 ak yooyu, mooy yeneen association yi ndaw. Stade municipal bu ko woon daal, benn jafe problème rek lañ ci am, te moo nekk, yaakaar naa, suñu bu ñu fi Yàlla bàyyee dëgg-dëgg, mooy nekk suñu première activité ci wàllu sport, mooy tribune bi. Tribune bi, accès bi dafa jafe parce que y a une malformation peut-être ni ñu ko defee, mais daal gis nañ ne tribune bi war nañ ko refaire wala mu am tuuti jagalaat. Loolu moom, loolu daal gis naa ko ci place bi daal, te loolu bu ñu fi Yàlla bàyyee taxaw nañ ko régler loolu, incha Allah. Bon, le reste, y a aucun problème. Terrain bi, sécurité am na, grille de protection am na, mur clôture baa ngi fi kon.